Bismillahi arrahmani arrahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi Muhammad Ibnu Abdullahi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, gannaaw bu nu sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di leen ndokkel ci weeru màgg wi di weeru barkeel. Di ñaan Yàlla mu nangu ñu lépp lu ñu ko jaamu, waaye jéggal ñu lépp loo xam ne suñuy rëcc rëcc la. Ci barke yonent bi, barke alquran, barke bépp wali Yàlla bu Yàlla gërëm, ci barkeeb jëmm ji nga xam ne moom la ñuy bëgg a waxtaanee, muy Maulana Cheikh Mouhamadou Mbacke Diallo, muy ngi nga xam ne mooy saahibul Touba Sayet, saahibul jalla jalaalu wa xasal kamala, ki nga xam ne waxtaanee ko yomb na, waaye waxtaanee ko jafe loolu. Xam ne mbokk mi baax mi nga xam ne moo nu ko laaj, ñu ngi lay siyaar bu baax, di la dalal, di la wax ne am nañu kontaante lool, muy Serigne Mountakha Cissé, muy mbokk mu baax, bëgg lu baax, moo tax nga laaj ñu jëmm jooju ak cofeel gi nga xam ne moom nga xam ci moom, muy Mawlana Cheikh Mamadou Mbacke Diallo. Waaye waxtaan ci moom dana xaw a jafe lool, waaye dina yomb lool. Waaw, waxtaan ci moom dana yomb lool, waaye dana xaw a jafe. Ndekki ñuy waxtaanee dafa sut ki koy waxtaanee ci làmmiñam. Xanaa Yàlla na Yàlla fecc sunu làmmiñ ba ñu wan a wax ci moom te Yàlla tax, ndax moom daal kuy wax daal waxal ci moom loo xam, ndax booy wax moom bëggul ku ko xëccal daraja, ndax wootewul daraja, loolu la fi nekkee ba dem. Sëriñ Muntaxa, jëmm jooju ngay laajte, muy Mawlana Cheikh Mamadou Mbacke Diallo, ayaatun min ayaatillaahi la, kéemaan la woon ci kéemaanu Yàlla yi. Mu nekkoon koo xam ne ku daan dundal diina la, waaye dundee wutoon diina. Mu nekkoon koo xam ne nag xiyaarun min xiyaarin, Yàlla daf ko tànn mu bàyyi ko ci ay tànneef, mu bàyyi ko ci ay tànneef. Ay tànneef mooy lan? Yaayam ñu ngi ko doon wax Soxna Xujja Géey, wolof ne xoja, ñi lalli tur wa sax ba ci gaas, xoja gaas, ay yooyu yëpp turu olof la, waaye mu ngi tuddoon Xujja Géey. Mu amaat baayam ñu ngi koy wax maam Ibrahima Diallo, ñu naan ko maam Biraan Diallo ci turu olof yi, waaye Ibrahima mooy tur woon xaqiiqatan. Ñu ne mu ngi gane àdduna ci dëkk bu ñuy wax Kan ma texe, Mawlaana Cheikh Mamadou Mbacke Diallo.
Waaye gannaaw bi nga xamante ne way juróom wu góor teel naa génn àdduna, nga xam ne roy na ko ci aslu ba sa yonent bi Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Way juróom wu jigéen nekkoon na dëkk bi ñuy wax Njexeen, fa la ñu denc way juróom wu jigéen. Way juróom wu góor mu nga nekk Touba Kër Kaatim. Toppoon na nag ci góoru Yàlla yi, comme ni ko Alaaji Njaay waxee ne mboolem jaam bu na ma baax fokk nga topp nit ku baax, da roy ci moom ba am fa mbaaxu sa roxo ga doon wurusu ngalam. Am ku mu wekkoon ci boppam nga xam ne bu ñu ko tuddee tudd ko, waaye laataa loolu fekk na mu jot cëram ba ca Yàlla. Ndax Yàlla la muy dogal lu nekk kere yow ma alastu bi rabbikum, kere la dogal la muy dogal yëpp. Ndax moom wax na ne Seexuna Tijaan jox na ko wirde salaatal faatee loxoom ak loxoom 7 at mu wirde ko door a gisee ak alaay sëriñ. Kon da ngay gis ne balaa moo gisee ak Maulana Cheikh Seydi Hadji Serigne Wuli Touré, fekk na fa góor Yàlla yi day yegg mu yegg fa, fekk na la muy doon mu doon ko. Waaye mantu ñàkk nga làqu si koo xam ne buñ la tuddee tuddee la ko, ndax su dul loolu sax xam nga olof. Laataa muy gisee ak alaay sëriñ na topp na ay góor Yàlla, fu mu dem lam doon xut du ko fa gis. Ñii bu demee naan seen leer ga, ñii mu dem ñu tiit ba yeewi na ko mënuñ lay gàddu. Bokk na ci jaar na koyal Alaaji Mamadou Dem, tuddee na ko doom. Jaar na Daaru Salaam Ñoora ci Cheikh Seydi Hadji Omar Ndaw. Am na ñu ne Cheikh Seydi Hadji Omar Ndaw daf ko wax ne ko man samay mbir mu ngi bëgg a jeex. Waaye l'essentiel lu ci mën a nekk mooy jaar na Daaru Salaam Cheikh Seydi Hadji Omar Ndaw. Am na ñu ne Cheikh Seydi Hadji Omar Ndaw daf ko wax ne ko fii de boo fi nekkee sa yére yi maa koy fóot, sa ndox mi ngay sangoo maa koy root. Mu ne ko sëriñ bi man tarbiya moo ma indi. Waaye nag bi mu jaaree ci Mawlaana Cheikh Seydi Hadji Serigne Wuli Touré, tarbiya na ko def fa kéemaan yu rëy, bëgg Cheikh Seydi Hadji Serigne Wuli Touré nu ko kenn bëggeewut, waaye defal ko lu ko kenn defalut, waaye xam ci moom itam lu fa kenn amut. Du doom, du xarit, du taalibe, du mbokk, du jege ñaale ci geño, di jege ñaale ci askan. Kenn ku xam ci Cheikh Seydi Hadji Serigne Wuli Touré lu fa Mawlaana Cheikh Mamadou Mbacke Diallo xam, wala ku ko ci defal lu mu ko defal, wala ku ko ci bëggee nu ko Mawlaana Cheikh Mamadou Mbacke Diallo bëggee. Mu xam fa lu rëy nag loo xam ne kenn du ko lim. Waaye jëmu jooju ku daan jaamu Yàlla la. Xam naa faa ko mënta ñàkk a wax, waaye su ma mënoon a wax beneen wax boo xam ne dafa tuut uddeeg ne ku daan jaamu Yàlla, danaa wax lu wuuteeg loolu, ndax moom fa weesu woon kaadaaru jaamu Yàlla. Waaye nit loo nekk nekk jaamu katab Yàlla, xibaadulaahi rek ngay tudd. Al xibaadatu wal hubudatu wal hubudiyatu. Waaw, al xibaadatu wal hubudatu ak wal hubudiyatu, lépp làqoon na ko. Amoon na nag karaama, kenn du ko werante. Waaye olof dafa baaxoo ne tey booy wax mbaaxu nit di wax ci ay dundam, dañu naan la nii la def wala nee la def, nii la def. Waaye li may wax nga xam ne ñëpp a ngi ko dégg, nga xam ne si rajo nga koy teg, Ngi siyaare bu baax a baax borom rajo bi, ki nga xam ne mooy directeur bi di Seydina Omar Ndiaye, ak ki nga xam ne mooy Seydou Mouhamadul Habib Mbay. Donc siyaare bu baax a baax. Nga xam ne tey ndokkeelu ay juma, ndokkeelu gu àllarba ji ñu ngi ko jagleel Mawlana Cheikh Mamadou Mbacke Diallo. Di siyaare bu baax xalifaam ba, xalifa Alaaji Ahmad Daam Diallo, ak Serigne Cheikh ak Serigne Cheikh Mbacke ak Serigne Amidou, xaadimu rasulullahi, xaadimu Mawlana Cheikh Mamadou Mbacke Diallo, xaadimu xalifatu Alaaji Ahmad Daam Diallo. Ñu ngi koy siyaare bu baax a baax, di siyaare ñëpp. Wax dëgg Yàlla, njaboot gi yëpp ñu ngi leen di siyaare. Serigne Mountakha, Serigne Modou Mbacke Diallo ku daan dundee aaya bi la. Aaya bi boo ko firee si Mawlana Cheikh Mamadou Mbacke Diallo mu jeex tàkk. Inal lazina yatluuna kitaaballah wa aqaamu salaa wa anfaqu mimma rasaqnaahum sirran wa alaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuura li yuwaffiyahum ujuurahum wa yaziidahum min fadlihi. Moom ku daan jànglu alquran la te daan jàng alquran. Wa aqaama salaata, ku daan saxal julli la. Wa anfaqu mimma rasaqnaahum sirran wa alaaniyatan, ku daan joxe alalam la si lu nëbbu ak si lu feeñ. Waaw, loolu boo demee ba dëkkam ba danga ko xam. Bu ñu Yàlla mayee fan ak wér, dinaa la yóbbu ba Touba Seydou incha Allah, nga gis ne dëkku diine la, dëkku dëggu la, dëkku ngëneel la. Boo demee tey da nga naan dëkk ba ñëpp ay moodu moodu ñoo fa nekk, kër yëpp ay taalibeem moo fa nekk. Mu tabax ko ci alalam lu ko lew, tabax jumaam ja, tabax jàkka ja. Nga xam ne jumaa ja tabax na ko ba mu yegg ak na mu taaroo. Soo fa demee nga ne lii gouvernement moo ko tabax, waaye tabax na ko ba mu yegg, dërëmam kenn demul si, xaalisam mbayam la ko tabax ba mu yegg. Kooku mooy Mawlana Cheikh Mamadou Mbacke Diallo. Si li ma laaj si ay kéemaanam, moom léppam Rasulullah la woon, léppam Seexuna Tijaan, waaye nag lépp mu tegoon ko ci siraatal mustaqima, ihdina siraatal mustaqima, foofu la ko tegoon. Boo demee ay doomam yëpp Rasulullah la leen tuddee. Xalifa bi mooy Ahmadu, yaati min ba'di ismo Ahmadu. Waaw, Cheikh Muhammadul Hamid, Muhammadul Habib, Muhammadul Sadiq, Muhammadul Makki, Muhammadul Sohaybu, noonu la ko toppante yëpp yonent bi. Yi mu tuddee leen yëpp Abdou Samad yonent bi la, Abdul Wahab yonent bi la, Abdurahman yonent bi la, doomam yëpp Seydina Muhammad. Lu ma xam na ko yonent bi jëlal. Bu fekkoon ñuy yéem rek lii rek doy na xar baax. Këram kër Rasulullahi, Daaru Salaam, géttam gétt ak Rasulullahi, néegam néega Rasulullahi, otoom otoom Rasulullahi. Moom amutoon dara, léppam Rasulullahi la ko jox. Bu dee ci ay kéemaan lu ñuy nawee nitu Yàlla yi, lañoo nawee nitu Yàlla yi sa pénc ma, nga xam ne buñ ko génnee sa pénc ma di ko maye ñu leen di naw.
Moom su ko génnee bëgg koo maye ruus na ko. Déggu suma wax de. Lañoo nawee nitu Yàlla yi sa pénc ma nga xam ne moom la ñoo génne sa pénc ma da ko maye. Mawlaana Cheikh Modou Mbacke Diallo bu ko génnee di ko maye moom rus na ko, xeeb na ko, kenn xamutoon lu mu doon. Waaw, kenn xamutoon lu mu doon. Kon su ko defee amoon na ay kéemaan yoo xam ne man jëf na ko, ma gis ko ci sama kanam, yoo xam ne itam ñi koy jéppi, ñu koy déglu duñ ma ci jéppi. Maa ngi mos a gis benn son am, mos naa la ko envoyé pour nga koy teg ci rajo bi, muy waxtaan benn journaliste mu koy laaj, mu ne damay bañ a wax rek lu ëpp ndax wax dafa nooy. Moom noonu la meloon ndeysaan. Moo tax man tim wax dafa nooy, comme moom mooy sama sëriñ te wax dafa nooy si moom, asuma ak man mi nga xam ne ku tënku laa. Waaye mos na am benn taalibe bu ñu doon wax Maxtaar Jàll, mu dëkkoon sa côté Kaarang, benn dëkk bu ñuy wax Banti Nding. Dañoo mos a toog benn nawet, xam nga taalibe day ëppal, Yàlla ji di taw, ñuy lekk reer ba pare dem si cin li di ñiit maafe bi, di ñiit di ñiit ba si kanam Yàlla ji melax, ñun ñëpp ñu daw, Mataar des fa. Bi dënn bi ñëwee daal di ko daane. Suñ Muntaxa kooku bi ko dënn bi daane dafa dee, wallaay dafa dee. Bañ jël dugal si néeg bi, gaa yi dem si jàkk ji julli ji gee ba ñëw. Bi ñu ñëwee am na rakkam bu ñuy wax Alaaji Ousmane Sall, mu ñëw ci sëriñ bi ne ko ndax fañ koy fanaanal wala nuñ ko def. Sëriñ bi ne dem leen xooli ma Mataar. Ba Alaaji Ousmane commencé ko defal ne ko foog ne sëriñ bi dafa tàggoo sagom, naan ko gëmal Yàlla, Yàlla la ko joxoon nii nangam ak nangam. Sëñ bi ne dem leen xooli ma Mataar. Ñi daw daal di dem sa kii ba xooyi Mataar, ñëw ne ko xëyul tooma, moom amul doom amul taalibe, ñëpp tooma lañ ko daan wax. Ñu ne Mataar mu ne Jàllo, ñu ne xëyul tooma, mu daal di daw ñëw. Bi mu dawee ñëw ci la sëriñ bi wax ne dafa am lu ñuy wax xar baax ak xotti baax. Man Modou Mbacke tey jàll naa falanceere xar baax yëpp. Mu ne li ñuy wax xotti baax mooy malaakal mawti ñëw jël sa taalibe, sa ruuxu taalibe, nga dabu ko wax malaakal mawti ne ko hee indi sama ruuxu taalibe gi. Man Modou Mbacke ne tey jàll naa falanceere baax yooyu. Kon loolu lu jafe la. Maxtaar moomu ba tey mu ngi dund, su gaañuwut démb yaakaar naa ne mu ngi dund. Te li may wax nii maa ngi xam lu ma ko ñëw, lu ma koy envoyé sama WhatsApp, dinaa ko envoyé ñenn ci mbokki taalibe yi. Xam naa danañ ma leeralal ndax mu ngi dund wala dundut. Su noppee dinaa la envoyé haat vocal bi incha allah. Waaye sëñ Muntaxa kontaan nañu tey si bi ñu tàllalee micro Pakale FM rajo Ngand. Ñu ngi lay siyaare bu baax, nga xam ne defaloon nga ñu ko daaw, defaan ñu ko ren. Yal na Yàlla jàppandal ba ñu mën di ko def incha allah ci at bu nekk. Yàlla Yàlla tinki sunu tànk ba nu mën laa téye si loxo di la tette ba nga yóbbu rajo bi Touba Sène incha allah. Te xam naa ne boo fa demee Yàlla dina defar lépp incha allah. Sëñ Muntaxa, si kéemaanu góor gi ba tey amoon na benn taalibeem bu mos a départ pour ne dafa bëgg a ñëw si Arabie Saoudite, gëj koo gis.
Mu toog amul lu ko indi, mu daal di àbbu fas. Bi ma àbbee fas, fas yi ñëw ba jub dëkk ba ci kër gu mag gi daal di daanu dee. Mu ñëw daal di ko wax sëriñ bi. Sëriñ bi ne ko noonu la demee, mu ne ko waaw. Sëriñ bi jox ko mu lekk ba suur. Sëriñ bi jox ko benn waxtaan ak moom ba ko yeewi, jox ko benn cëgg ak bësi, gunge ko ba mu génn dëkk bi, ne ko boo demee ba jub fasoo yëngal ko. Mu dem ba jub fasoo yëngal ko, fas yi jóg ñeexal jëmal si ko. Daw dajeeg moom, mu jàpp fas yi, yeewaat ko si buum gi, waraat ko, ñibbi haat fa mu dëkk, delloo ko borom fas yi. Loolu bokk na ci kéemaan gi nga xam ne Mawlana Cheikh Mamadou Mbacke Diallo def na ko, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne wax ko sax dana xaw a tiis, wax ko sax dana xaw a tiis. Waaye liñ la mën a wax daal, waaye kooku moom góor la woon, góor goo xam ne kéemaanu Yàlla la woon, ndax amul ci góoru Yàlla Sénégal, góoru Yàlla yi ba ñëpp daj, ñoo xam ne doo fa dem tudd fa Mawlana Cheikh Mamadou Mbacke Diallo te xamuñu ko. Waaw, te xamuñu ko. Soo ne Serigne Modou Mbacke Diallo rek xam nañ ko. Ñii borom ngërëm lañu ko tuddee, ndax mos na wax mu ne liggéeyal na góor Yàlla yëpp, muy Medina Baye, muy Tiwaawan, muy Touba Mbàkke, muy Lewna, muy Daaru Salaam, muy Njaasaan, muy Cenaba, muy Daaru Ridwaan, ak fu mu mën a doon, liggéeyal na ko fa góor Yàlla ga fa ne, ba nga xam ne tey bu malaakal mawti wàccoon na ko ñu rey sa doom ji wala ñu rey la wala ñu rey Modou Mbacke, doo xam loo war a wax kere nga gan. Kon ku ne xam na ko. Daan na wax ndax maam sëñ Maamun Ñas doomu Baay mos na fa ñëw. Li may wax sax du pour dara jawaaya, nettali la rek. Ñëw fa di ko ñaanlu ji, boobu mu ngi ci politique bi. Nee na bi mu ñëwee mu ñaag nam daan def ñaagam boobu noonu, yëkkati jox ko. Bi mu ko joxee, sëriñ Mamoud dékk mbubam mbassin, mu ne ko déet, bul yàq mbubam mbassin bi. Sëriñ Mamoud na ko mbassin bi bu ma fi génnee, bu ma neexee balaa maa yegg Pont Noir, balaa maa yegg Kaolack am bu ko dàq, waaye ñaag bi xamatuma ndax danaa ko amateem déet. Nee na kere la fa gëj. Moom itam sa xaalam nga mu ne ko Baay Ñas moo la jur, waaye da nga am may goo xam ne ñëpp danañ xam ne si Modou Mbacke nga ko jëlee. Moo tax sëñ Mamour li mu amoon ci politique ak li mu amoon ci alal, doomi Baay Ñas si moom rek moo ko ci amoon. Ñëpp xamoon nañ ko waa Medina Baye. Mos nañu dem benn dëkk, du ma tudd dëkk ba, mu yebal ñu fa benn gàmmu, ñu dem fa ba ñuy représenté ñu ba ñu présenté ak nu ñu doonee xale. Doomi Maalaay Sëriñ ba nga xam ne moo doon def gàmmu ga, muy Alaaji Babacar Touré, moo jóg présenté ñu ne ñu maa ngi présenté ndaw yooyu noonu dugg ci biir tànt bi léegi ak seen samaaw bu neex boobu suñu jaala jalaa baye ko ci dëkk bu ñuy wax dëkk Mawlana Cheikh Mamadou Mbacke Diallo, moom mi nga xam ne moo waxoon ne liggéeyal nit Yàlla amul pertement. Ko mos a liggéeyal nit Yàlla perte, ñëwal ci Mamadou Mbacke wax ko la nga liggéeyal kooku mu fay la. Waa kuy seddu surgaay jàmm na say surga waxe noppi, toujours danaa ko waxal xale yi may àndal. Waaw, moo tax Sëriñ Muntaxa bëgg naa àdduna dox ba ma yóbbu la Touba seen ngeen dem ak seen rajo bi liggéeyal Mawlana Cheikh Mamadou Mbacke Diallo. Man nag danga may tudd rek, Waaye samay waxtaan dama bëggoon nga jéggal ma tuuti rek si laaj bi nga xam ne si nga ma laaj si samay ay mbir bopp ak sëñ Mor Mbacke. Li ma la mën a wax mooy man xam naa, man fekkante naa moom jamono, mooy sama sëriñ, bëgg naa ko, jëfal naa ko itam lum néew néew. Kon loolu damay bëgg rek nga bàyyi ko noonu. Si garam boobu ngay wax noonu mooy jaala jalaala Allah Allah jalala Allah Allah ha ila jala jalala Allah Allah jala jalala Allah Allah hay def leen ni ci góor gi la Allah jala jalala Allah Allah hay mayo xalifa daam Allah Allah jala jalala Allah Allah ha ilaha la. Léegi bu ko defee sëñ Muntaxa da ngay bàyyi ñu pause foofu taxaw tuuti, duggaat si beneen deuxième question bi incha allah, ci jaar jaar Mawlana Cheikh Mamadou Mbacke Diallo, ñu taxaw foofu tuuti incha allah.